Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Aca Garo Gar, may ko mu feeñ. Ayca Garo Gar, may ko mu ñëw, yóbbul Garo Gar. C'est que dafa bari tiitar nag moom. Bëgg naa la, Garo Gar. Ana waa Déni Biram Ndaw? Ñu ngi ci jàmm. Waaw, baal ma. Bëgg naa la bu baax a baax, champion, soriwul.
Loolu maa ngi lay fay. Ginnaaw ba sant Yàlla, di yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di nuyu assistance bi yëpp.
Sa diggante Garo Gar, lan nga ci wax waa Parcelles, lan nga ci wax waa Tëngéej?
Li ma leen si wax moom mooy ku ragal rek na ma xaar, parce que combat bi man maa ko bëggal sama bopp, sama combat la. Soxla ma si conseil kenn. Man maay appliqué arbitre bi sifflé. Li ñu doon bëri bu ko bàyyiwul.
Waaw.
Duñ bëri une minute, incha Allah.
Garo.
Maa ngi nuyu ñi nekk si salle bi ñëpp, ñu nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sama manager Matar Ndiaye, di nuyu Abdoulaye Ahmad Kane, di nuyu sama boy yi ma àndal ñu nekk si suuf ñoom ñëpp. Waaw, sey jàmm a une ba émission léegi ba ma dégg mu ne bëri day.
Li mu doon def baa nga bàyyiwulee, nga bàyyi lu mat une minute. Loolu la ma la wax, ma répété la ko bu dégg.
Waaw.
Li mu doon def baa nga bàyyiwulee, nga bàyyi lu mat une minute, loolu la ma la wax.
Non, ba nga jël laaj li nga doon def, waxal li nga doon def, boo wax li nga doon def, li nga doon def.
Li nga doon.
En tout cas li mu doon def baa nga bàyyiwulee, nga bàyyi lu mat une minute.
Waxal li nga doon def, waxal li nga mën def.
Mais ak mais géew ba du ay wax de, géew ba moom ay jëf la.
Waaw, loolu tax ma ne ko bu fekkee li nga doon def boo ko bàyyiwul, duñ bëri une minute. Fii wax ñu fi indi, mais géew ba laa ko wax. Li
Da nga koy bàyyi wala doo ko bàyyi?
Kon ñu mus ma. Kon tey mu jël li ma jotoon a jox, mu delloo ko ma ko booy bi.
Waaw.
Bu doon ndaw bi te ma def la ma doon def loolu la.
Booy laa nii si ay si signature yi rek ci mbedd ci yii, mais ci biir géew du ma booy kenn. Loolu laa bëgg nga xam ko. Si biir géew du ma booy kenn, man du ma sa booy de, booy sa booy laa nii rek.
Biñ ñu defee micro.
Mais si biir géew bi du ma sa booy.
Tax na maa la mag. Yaa gën a féete ndaw, yaa gën a féete.
Loolu, mais loolu xam nga loolu ñëpp ko xam.
Dama ne déglu ma. Maa la woon ma la déglu, déglu ma noonu si.
Caméra yi tàkk, gars yi toog nii, ree bi war a ñëw nga pati pati nii. Arrêt loolu.
Yow moom soleil la am fa place. Waxal ci combat bi laa la wax. Dama ne la li nga doon def boo ko bàyyi duñ bëri une minute, loolu laa la wax. Dama ne la yow ku ne xam nga ne yaa ma mag, loolu indi ñu fi sax.
Loolu Loolu la ma doon def.
Mais dama ne la man du ma booy kenn si biir géew, loolu am naa si droit.
Wax li ma doon def.
Te man du ma booy kenn, mais li nga doon def mooy arbitre sifflé nga dëggal sa bopp, bëre xeex. Boo ko defee ñu jugee ko, parce que man damay bëre, damay xeex.
Kalaat musa xeex, kalaat musa bëri.
Non, loolu ñi nga bëre ñëpp da nga xeex ak ñoom, bëre ak ñoom, ñii ñu daan la, ñii nga daan leen.
Xeexuma kenn. Aw mi dama xeex.
Waaw, baax na.
Man daaw maa noo war a xeex.
Waaw, baax na, maa ngi lay xaar. Yow loo indi fekk ma si taw sama xaar sax nga indi dara.
Sëriñ wala waxee ma nga xaar, waxal say wax, man waxuma la nga xaar ma, waxuma la nga déglu ma.
Dama ne la maa ngi lay xaar wala mënoo ci dara.
Maa war xaar rek.
Maa ngi lay xaar si géew bi. Arbitre bi sifflé.
May la daal ma bàyyi li ma def daal dafa ma daal.
Waaw, loolu laa la wax ba tey, loolu dem si làmb ji la bokk.
Kon kay ba ma xaar. Kay nu daje rek.
Yàlla baax na, yow li nga doon def rek bu ci bàyyi dara.
Damay nu wëtteen mu sàppali. Wala bëggoo loolu.
Ba bëgguma la.
Ñu wëtteelu ñu sàppali lu suñu kanam yi. Comme ça wëtteen a dajee rek nga jël si wëtteen yi, amul sax dem nii. Ñu xool si stade bi ka am parfum may nga tuur rek.
Yow soo maa ngi yow loolu, yow mënoo xeex. Yow man jàpp la rek daal laa seet ak yow, wala nga yooru ma def la li ma la war a def.
Ah, yoru kan la?
Non, déggoo Lamine, kii li ma ko moom xam na ko, man xam naa ko, ñi seetaan xam nañ ko. Li nga doon def boo ko bàyyiwul duñ bëre une minute, loolu laa wax.
Boy, barki Seydina Mohamed, amul dara la ma doon ne di ko bàyyi pour aw bi.
Kon kay Lamine, combat bi jàppal ne mooy combat bi gën a gaaw si combat yi.
Ci journée bi.
Jàmbaar ah léeg la mën di wax de laa man.
Non, man kenn waxuma dara, man si ma nekk.
Alxuraanu karim léeg la mën di wax alal mën di seetaan.
Kan moo may wax dara léegi? Kan moo may wax dara?
Bëri na ñaari combat, 14 combat bàyyi na ma yëpp. Premier combat mooy contre booy wala deuxième combat aw laa doon.
Loolu moom yow la engagé. Man neuf combat laa bëri, bi mooy sama 10e combat. Dama ne la kan moom wax dara, loolu laa laaj. Da nga ne li
Li lay wax rek ba benn waxee dara si man.
Waaw, kan moom mooy wax dara?
Xoolal, gëmal sa bopp bal ma lijjanti.
Gëm sama bopp moo tax bi kalaaf bi changé ñu bëri génn, man ma dëggal sama bopp. Te damay bëri, damay xeex, lu leer laa lay wax. Man gëm sama bopp kenn du ma ko wax. Ñu bëri dañu woon génnal, mais dama ne la gëm sama bopp moo bàyyi fii, te gëm sama bopp moo ma yóbbu final, gëm sama bopp moo may jëloo final bi, lu leer laa lay wax.
Doo dem fenn.
Jërëjëf.
Barke Yàlla.
Say wooteel.
Loolu agaguñ si.
Barke Yàlla doo génn.
Waaw, mais yow xam nga doo Yàlla, yow assuré, yow waxal si suñu combat man ak yow rek.
Barke Yàlla la ma la wax doo génn.
Waaye man waatuma, damay ñaan te maa ngi si li ma war a nekk.
Ba daaw naa toog wala.
Dama ne la yow.
Dama la laaj ndax ba daaw naa toog wala doo toog.
Loolu nekkul yow laa, yow nekkul yaa ma war laaj loolu, nekkul yow laay tontu loolu. Dama ne la yow su ma daanee da ngay toog wala doo toog?
Non, dama daan ma daan dem daw.
Yow rëbb sa doo ko am ni man rëbb. Yow boo xeexee ba duma la, boo bëree ma daan la.
Aïcha Seye wooteel.
Yaa gën a yomb a bëreel, chaque jour ma wax la ko.
Bul wax man doo koy duma de, sa morom de.
Yaa gën a yomb a bëreel yow gaaroo gaar.
Waxuma loolu de, bul wax man doo koy duma de, sa morom de.
Dama ne la buñ xeexee ma duma la, buñ bëree ma daan la, gaaroo gaar.
Dina ma wàcce suuf ma wax. Barke Seydina Muhammad, man wàccee suuf ma waxaat ko mën wax.
Non, non, non,
Ma duma la, buñ bëree ma daan la.
Signature la rek, signature la.
Signature la.
Signature la, non, non.
Yéen da ngeen toog fii, booy yi di jëw mag ñi di leen dépassé.
Non, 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 amul.
Fii buñ ko leen si amatul mag, amatul rak.
Sëñ jàmbaar, bu wàccee fii léegi nga wax waxi ñoxo, man gis la bëgg a tuub.
Waaw,
Alxuraanu karim.
Dama ne la en tout cas daal yow yaay wax loolu, mais dama ne la bu ñu xeexee ma duma la, buñ bëree ma daan la, loolu foofu laa yem ak yow.
Réewatu te réewoo sax.
Dama ne la buñ xeexee ma duma la, buñ bëree ma daan la.
Mais Gallo Gar, Gallo Gar, kay woote, bàyyi ko, wooteel, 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 seen wooteel. Kay, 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 wooteel, wooteel. Ah, mais merci beaucoup rek. Wooteel.
Ñi ma àndal ci suuf maa ngi leen di nuyu, ku si mel ni El Hadj Gueye Dramé, sama frère Djibi, Djibi Zoal.
Renforcer rek woote.
Seddaay bi ñu ngi foofu di ma xaar, di nuyu sama open presse le 19 la incha Allah Thiawlène. Maa ngi ci woo presse bi yëpp. Sama sponsor mooy sama ñi nga xam ne ñoom laa ko tuddee, mooy waa Thiawlène diaspora, ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Sama nijaay tonton Ma Ndiaye Mbengue, aw ma fayam, l'international El Hadj Malick Tall. Maa ngi si woo waa Thiawlène yëpp, di si nuyu bu baax Aziz borom Sekayra, ah restaurant Sekayra, maa ngi koy nuyu. Xam nga moom gis naa ni may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Di juboo sama papa le roi des arènes Modou Lo, moom jarul woo sax moom comme d'habitude. Di sant bu baax sama coach yi, coach Sall ak coach yi may entraîné géej yëpp. Di sant bu baax maam Père ba aussi, moom da siy jàpp bu baax a baax. Di ci woo PDG Mansour Ba, maa ngi ko ciy woo, Papa Gueye Xeer assurance Gora Baxal. Di ci woo Ousmane Sy si Getzner, sama frère bu naa ma du jafe, maa tax combat bi moo tax mu dagg bi jóge Espagne ñëw seetaan si ma. Kon kii war bi soufflé, suñu xeexee ma dugal, buñu bëree ma daan ko, loolu du ma ci reculé. Bu naa ma maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di woo sax mafia BC bi yëpp, Fallou ak Maguette. Maa ngi woo président Babacar Mbaye Ndiaye, Abdou Diouf, Daouda Mbow maa ngi koy woo, Ndiol mi Youssou Ndoye, Waa Bargny yëpp maa ngi ci woo, di woo Sakal Bigui Ndoye, Bergerie Akhlou Cheikh Kayra, sama xarit Alima, ah maa ngi lay sant bu baax, ak Aziz aussi, Modou Baye Fall borom moo production, tonton Mosori Gueye Teranga Italie, Modou Gueye Laye Ndiaye bu Quench, Ibrahima Mbaye Faya, xam nga Sadio Mané Diagne Holding, di ci woo bu baax a baax, Papi Tanor mu ñëw jàpp si mobilisation bi. Waaw, Fallou Sey Jàmbaar, sant bu baax a baax a baax, laay téléphone moo bu Sey Jàmbaar, Dame fils de Menguel, le number des tiktokers, maa ngi lay sant. Président Babacar Ndiaye TFC, di ko teg ci loxo Ndoumane, nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Sama père Dolfu Baye Peul, Assane Fall Global Textile, Tepa Bambey iPhone, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Thiolène aw ma seen fay. Sega Ndoye nag nee na dina ma seet si, maa ngi koy xaar mu jàpp ci combat bi. Di jox waa Parcelles 1 ba 26, di sant sama gars yi may àndal yëpp, ñoom nger di bëggee waa Thiolène ñëpp. Garo Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Benn rek. Aywa gaar.
Li nga doon def boo ko bàyyi duñ bëree une minute incha Allah.
Aca awal.
Maa ma oolee sax muy mbokk.
Waay waay waay.
Li Joo Global Business.
Njool bi bëgg naa nga ñëw si combat bi nag, Youssou Ndoye.
Baa ko mu woote pare, waaw.
Li Joo Global Business maa ngi laa oo. Ngeen Jóob monsieur le maire maa ngi laa oo. Souleymane Sow maa ngi laa oo. Papa Ndiaye Dén maa ngi laa oo. Papis président Seydou Lo maa ngi laa oo. Parisien Baye Faye, Baye Wali Bambilor, Abdou Diouf G1, Sam Gueye Gorom 1 Gorom 2, awa Dén yëpp, Modou Khoule, Ousseynou Khoule yëpp maa leen di woo. Galas Bambilor, Badou Gueye, Badou Gueye G1, ñooñu.
Ñooñu kese.
Ah, ñooñu daa
Ñu des ci.
Dëkk yi mu wër: Wemba, Ndey, Kër Siri, Bënooba, Kër Marème Mbengue, Déni Géej Sud, Kañak, ma dem Kër Kaw.
Waa Fandène ñëpp maa ngi leen woo. Bokk ci góor taw ba fen pade pade rek mi bay ndago combat ni kala fi mo sol kuwen e mari du xaydu abito go combat ni garo gar ni yakku wen mais mayti lanku ki gari ñama la ko benn problème ba fen bokki góor rek mi bay yago combat ni. Yow micro nga yor, micro laa yor, waxal li ngay wax, ma wax li may wax rek, ñu dem toog.
Léegi bu wootee man li muy dama oo moom na oo kaka
Moom maa ngi woo bu mbokkal ewul yëpp, képp ka laa lub rek maa ngi laa woo, di woo fukki penc ak ñaari.
Gorom 1, Gorom 2, Kër Mbir Jaay Mbi Jëw.
Wooteel nag ci farata.
Jandeer.
Yow moom war nga signer Soleil Levant contrat parce que yow da ngay théâtre.
Di jàmbaar de, barki Seydina Muhammad, a ngay caaxaan de, waaye billahi ñun ñaar ñu ñaari oto ñoo daje, noo bokk fa nu jëm. Bu fekkee du ma la galañ na la wax waxaale ko yàlla na.
Garo, barki alxuraanul karim, du ma la reculer ba te loo mu woo mu wuy la.
Baax na ban génn fi.
Jërëjëf. Merci. Non, da ngay.